Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñoo ngi ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, waaye jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñaan ko mu def jàmm ci réew mi, waaye def ko ci mboolem réew yi ñu wër. Sant bu baax ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun jotaay bi, waaye yemuñ ci ànd ak ñun jotaay bi, waaye ñi ngi ànd ak ñun ci programme yi nga xam ne ñu ngi koy jéem a taxawee yépp, te mu ñeel lu jëm ci wàllu jàng ak jàngale. Ndax dafa mel ne réew mi wala àdduna taxawaay yi dañ koy séddoo, day am ñu nekk ci bii boor, am ñu nekk ca bee boor. Ñenn ñu nekk fañ nekk ak fañ féete. Boo koy xool da ngay xool ba mu yàgg mu mel ne foofu mënul woon a ñàkk am ñu fa nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi mënoon a jàngale moo taxoon mu wax ne jullit ak moroom ji dañoo war a mel ne wenn yaram. Xam nga yaram moom rôle bi ci tànk di def day mel ne tànk rek ko mën a def. Waaye bis boo ne woon tànk daa am solo ba nga ne moo ëpp solo loxo yi, bis boo soxlaa loxo day mel ne loxo dong moo war a ñëw. Léeg-léeg nga am foo xam ne bopp nga fa soxla, waaye am na foo xam ne ay bët lañ fa soxla. Léeg-léeg ñu soxla gimiñ ak bëñ, léeg-léeg ñu soxla ndigg ci toog ak ya nga xam ne moo ci aju. Ala kulli xaal, buñ misaalee ne day mel ne wenn yaram, yaram wi day wenn, waaye cër yi du benn cër, cër yu teqalikoo la. Waaye doon lenn gi mooy kenn ku nekk ñu nangul ko la muy def ak fam féete ak nam fa féetee. Bu boobaa mën ngaa wax ne ñoo yem, waaye dañoo nuroowut, waaye ñoo yem képp. Ab société itam noonu la bindoo. Mu mel ne day am ñoo xamante ne dañuy xëy dem ci géej ga wuti ay jën. Am koo xam ne day xëy dem ca tool ya bayi ay lujum akub ceeb. Am koo xam ne day xëy dem ca marché ba moom di ñaw wala muy daaj wala muy tabax. Lañ ko cay jox mu jox ca ñii, jox ca ñii, jox ca ñii. Léegi jokkalante boobu ak jokkalante boobu, loolu mooy li nga xamante ne ni mooy doxal àdduna ci fànn yëpp.
Moo tax alxuraan waxoon ne falaw laa nafara, mënta ñàkk moos kuréel ci kuréel yi, mënta ñàkk mbooloo moo xam ne dañuy féetewoo lii am ñu féetewoo lee. Donte booba ma ngi joxoñ ci wàllu xam-xam, moom itam day am ñoo xam ne ñoo cay jéem a féete, nga xamante ne dañuy dem a jéem a jàng, waaye lañ xamit ñu di ko jéem a xamle te yàlla tax. Bu ko defee ñooña daa am fu ñu féete société bi, léeg-léeg mu am fu leen société bi war a féete. Waaw, léeg-léeg daa am fu ñuy féete société bi, léeg-léeg mu am fu leen société bi di war a féete. Maa ngi wax ci borom xam-xam yeeg ñi nga xam ne ay jàngalekat lañ, suñu sëriñ si, yal na yàlla fay leen. Moo tax dañ daan wax ne ki nga xamante ne daa war a nekk ab mufti, maanaam nga xam ne bu doon ci réew mu ñu joxe lislaam wàccuwaay boobu yi ñu koy jox ci wàllu diine, day am wàccuwaay boo xam ne kooka moom lay am, nga xam ne li aju ci laaji diineeg li aju ci ca ajoog yooyu moom moo cay tontu, moo koy firil nit ñi, moo koy teqantal. Dañ daan bëgg mu nekk koo xam ne ku man boppam la, baa boog mu doon koo xamante ne nii ay soxlaam yi ci ëpp dana doon ku ko jekku ba man koo faj, ba nga xamante ne la muy def ak ñàkkam du ca def influence. Defe naa sax am na ñoo xam ne poste de responsabilité yi ci suñu état lay yi, buñ ko falee nit danañ ko teg ci condition yoo xamante ne dana tax mu mën a liggéey. Buñ ko defut ger mën naa bari, jikko yu yàqu mën naa bari ca la nga xam ne moom lay def. Noonu la lislaam moo ñëwoon taxawaay yi, noonu la bëggoon itam ñu di ci góorgóorloo noonu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziar, di jaajëfal ñi nga xam ne suñu jotaayu almisbaax yi buñ ñëwee fajaruk dimanche léeg-léeg ñu indiwaat waxtaan wuñ defoon wu yàgg mu jëm ci wàllu ñaan yi, lu mel ni démb. Waaye da ngay yëg ne ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax. Subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim, ak yeneen yi nga xam ne moo ci aju yëpp te yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon ko, mu bokk ci trésor yi nga xam ne jullit yee ko moom, di ko wax ci seenu làmmiñ waaye di ci dabu ji ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Mu mel ne dañuy faral di laaj laaj yoo xam ne léeg-léeg ñu indi ci rek benn émission waxtaane ko te jàll, door a dellu si ci thème yi nekkoon, te mooy wax yi nga xam ne nit ñu baax ñi ñu leen di wax asalafu saalix waxoon nañ ko lu jëm ci wàllu sarax, lu jëm ci wàllu sarax nga xam ne mooy nit ki jël ci alalam joxe ko te yàlla tax. Dafa am lu ñuy tuddee hadiya, loolu léeg-léeg moom la ñuy wax cadeau. Am loo xam ne moom la ñuy tuddee ak may léeg-léeg mu nekk don. Am loo xam ne nag moom la ñuy tuddee sarax. Waaw, sarax wàccuwaay bu rëy la am ci jaamu yàlla yu am solo yi la bokk, ci bari ay njariñ la bokk, ci bari ay njariñ fii ci àdduna, waaye bari ay njariñ ëllëg yowmal xiyaam ci la bokk. Moo tax alquranul karim ci suratu Ali Imran suñ boroom waxoon ne lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuxibbuuna wa ma tunfiqu min shay'in fa inna allaha bihi alim. Waaw, borom bi subxanahu wa taala nee na mel na ku ne du ngeen baax mukk, mënu leen a baax sax lu dut ne da ngeen di man di joxe ci li ngeen bëgg, maanaam li ngeen am nga xam da ngeen koo bëgg. Mën naa am muy alal, mën naa am muy terrain, mën naa am muy yére. Bu ma nee alal mooy xaalis laa ci jublu, ndax alal la yóbbaale yi may wax nii yëpp ci waxin. Waaye mën naa am muy xaalis, kon mën naa am muy ab terrain, mën naa am muy ay yére, mën naa am muy ak lekk, mën naa am. Waaye daal li ngay joxe doon loo xam ne loo bëgg la. Yàlla nee na yow mi natt ndax baax nga am déet, nattal ba xam ndax li nga bëgg mën nga cee joxe wala déet. Waaw, li nga xam ne moom nga bëgg lool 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 lool, waaw, nga xam ne moo la tax di sonn, ndax mën nga caa joxe. Waaw, yàlla waxul nga joxe lépp, waaye ndax mën nga caa joxe, ndax mën nga caa comp joxe. Daa bokk ci ni ngay nattee sa mbaax ak fi nga toll, mooy li la yàlla wërsëgal nga mën caa yëkkati joxe te yàlla tax. Joxe te yàlla tax, dimbalee te yàlla tax, baax na lool. Jamono ji soxla na ko, yàlla xam na ko, jamono ji soxla na ko lool. Ndax Bari na foo xamante ne jamono gënoon na faa neex ca ñooña. Te li tax lislaam bëggoon sarax ak yi nga xam ne moo ci aju ci wàllu dimbule mooy ñi nga xam ne léeg-léeg jamono dab leen te mënuñoo ñaan. Am na koo xamante ne mënta ñaan, am na koo xamante ne mënta leb, am na koo xam ne mënta yalwaan. Yàlla xam na ko. Loolu lu ko gën a metti amut. Raw ak yemut ci loolu sax, waaye léeg-léeg ñu fooge ko sax koo xam ne far moom ci boppam daa mën a dimbulee, ndax sagam bi rek, sag bi sa sag bi ni ñu maalal rek mën na koo yóbbe loolu. Moo tax bu ñuy génnee asaka kooku lañ bëgg ñu njëkk ko cee jox, moom la ñuy wax faqiir. Nga xam ne boo ko doon xool tey mën ngaa njort ne jeexalut, waaye fekk na tubarkàlla, waaw, fekk na la yàlla xam doy na. Mbokk yi, sarax dafa bari ay njariñ yu ci nekk, bari ay ngëneel yu ci nekk. Ay alxuraan ji ma jot a jàng léegi doy na ci mos firnde ci rek yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a baax. Ndax baax dëgg dëgg dëgg, borom bi subxanahu wa taala waxoon na ne du julleeg sëlmal rek, waaye julleeg sëlmal day tax a baax, day tax nga yëg yàlla, boo ko yëgee day tax nga nangu koo lebal. Ci wàllu sarax borom bi dem na ba di ko tuddee ku may lebal. Man dal lazi yuqridullaha xardan xasana, kan moo may lebal bor bu rafet, fa yudaaf, bu ko defee bu ma koy fay ma fulal ko ko. Yàlla nee na lebal ma, su ma lay fay dama ciy teg dara. Li muy bañ ci ñu jëflante ko ci àdduna ci wàllu leblente xaalis, nee na yow mi nga xam ne dag maa lebal, dangaa jëf-jëf ju baax te ma tax, dangaa saraxe te ma tax, nee na bu ma lay fay dama la koy fulal. Te bari na lu lay naqari ci sa bopp boo saraxee mu dañ. Bari na lu lay naqari ci sa bopp boo saraxee te yàlla tax mu dañ. Bari na ñaan gooy ñaan, bokk na ci li tungoom ñaan gi ngir mu nangu, boo saraxee te yàlla tax ñaan gi nangu. Maanaam sarax boo xam ne sarax bu am njariñ la, nga génnee ko fa nga ko yëgee, joxe ko te yàlla tax ca ko ko yeyoo wala ca ña ko yeyoo, borom bi subxanahu wa taala mën na la ko caa defal. Moo xam ki ne ci sëyam la, sëy bi naqari, mu bari ay benke ñenke di ca ñaanlu, waxuma nag mu togg ay ndabi laax wala juróom-ñaari ndab wala ñetti ndabi laax, sarax yooyu nga xam ne dañ naan la boo paree ne ñëpp raxasu fenn nga jël raxasu mi gas suul. Man yooyu sarax moom xamaguma lu muy tekki, xamaguma lu muy tekki. Wala na nga rey aw bëy wu xonq, wala tuural deret, wala yooyu daal boo demee ba di ko def, na nga ko def mu nekk ak jaamu yàlla, na nga ci jublu ak jaamu yàlla awalan. Maanaam wird yi ngay jël na nga ci jiital jaamu yàlla, waaye loolu moo gën a sakkandi. Àdduna yàggut, àdduna yàggut, daraam yàggut. Jox ma wird wuy tax ma am xaalis, man fan yi damaa tëju, jox ma wird wuy tax ma tijjeeku. Waaye yow yaa ngi tijjeeku, waaye ndax suuraale nga nag wird wuy tax nga jubóog sa borom, luy tax nga gën a jubóog moom, luy rataxal sa digganteeg moom. Ndax tijjeekoog tëju yépp ci ñu tëj la jébbal la borom bi subxanahu wa taala rek lay mujje. Kon yóbbaale luy tax nga jubóog moom it baax na. Waaw, donte nag àdduna itam lees di bàyyi xel la, ndax wala tansa nasibaka mina dunya. Waaw, wala tansa nasibaka mina dunya, bul fàtte sëb cër ci àdduna, waaye na la alaxira tax a jóg. Wabtaxi fii ma ataaka allahu daaral axirata wala tansa nasibaka mina dunya, waaye wa ahsin kama ahsana allahu ilayka. Loolu rek doy na waxtaan. Waaw, rafetalal ni yàlla rafetale ci yow, teraanga ji la yàlla jox, waay waay delloo ko teraanga jooju. Waaw, teraanga ji yàlla def ci yow, bum la xool mukk nga doon ko goree di, wala nga doon suulkatu jëf, wala nga doon koo xam ne da ngaa mel ne yëgoo ne sama borom subxanahu wa taala defal na la teraanga. Loolu càggante la, loolu càggante la. Waaw, li la yàlla wërsëgale mu wóor la ne ëpp na say soxla. Léeg-léeg nga xool ci sa wet gis koo xamante ne moom yorul dara. Xam naa waxu la nga jox ko lépp de, waxu la nga jox ko lépp, waaye nee na la bu sañoon nga dimbali ko, te nee na boo ko dimbalee mën nga dimbali. Ndax wax nañ ne nit dina ñëw yow mal xiyaam, suñ borom ne ko moo ne ca àdduna de xiifoon naa fa lool ba sonn, nga gisoon ma waaye joxoo ma woon ma lekk. Jaam bi ne ko waaw, yow yaay yàlla di, yow yaay ki nga xam ne yaa woomal, yaa jeexalu dara, yow nooy xiife ba ma lay dimbali di la jox nga lekk. Mu ne ko sama jaam diw Bis sàngam xamoon nga ne lii may wax nii daloon na ko, te joxoon naa la lu ëpp say soxla nga mënoon koo dimbali te dimbali woo ko, te boo ko dimbali woon man mii nga dimbali. Waaw, waa ji daal di yuur ak doxam. Yal nañu ci yàlla musal. Mbokk yi, sarax lu am solo la. Wax nañ ne dana tax a gudd fan. Wax nañ ne sarax dana tax a gudd fan. Wax nañ ne sarax dana tax ñu jéggal nit ki ay bàkkaaram. Dana tax ñu jéggal nit ki ay bàkkaaram. Waaye sarax dana tax a am wér gi yaram. Am na jàngoro yu lay gaar nga xam ko. Duma la wax saraxub saraxeel nangam ak nangam ak nangam boo bëggee wér. Waaye ci li la yàlla wërsëgal te nga am ko, te man ko, te moom ko, tam lew la, nga génnee ko te yàlla tax, nga génnee ko te yàlla tax, joxe ko te yàlla tax, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu defal la wér. Suñ borom subxanahu wa taala dina la ko defal bu ko soobee. Waaye sarax daal daa bokk ci yi nga xam ne wax nañ ne bokk na ci ay njariñam, mooy dana tax am wér gi yaram, dana tax am wér gi yaram, dana musle ci ay balaa. Balaa mooy feebar yi dalaa teeg, ndog yi dalaa teeg, yàq-yàq yi dalaa teeg, yooyu yëpp dana ci tax a mucc. Waaw, wax nañ ne ba waaji waxee Sëriñ Fàllu, dama bëgg a mucc ci gimiñu nit ñi, ndax nit ñi moom dañuy wax rek, mu ne ko da nga ciy def dara. Boo bëggee mucc ci gimiñ yi, da ngay def dara ci gimiñ yi. Waaw, gannaaw yow da ngaa am bañ nit ñi catulaak nit ñi yàqal la li nga am, jël ci nag def ci gimiñu nit ñi. Bu ko defee nga daal di mucc ci gimiñu nit ñi. Waaw, yàlla na ñu mucc ci làmmiñ, ndax làmmiñ moom tooke la. Réew mi catang fii rey loo xam ne Covid bi fi jaaroon sax reyut lu tol noonu. Li fi cat rey kenn xamul num toll. Waaw, li fi cat yàqal aw nit kenn xamul num toll, ndax nit ñi dañuy catu nit te duñ ko xam, nit ñi itam di catu seen bopp te duñ ko xam. Waaw, ñi ëpp ci nit ñi sax léeg-léeg ñooy catu seen bopp, ndax mën a wone woog mën a ngis talak mën a rek ba catu. Waaw, nga xam ne waajur dana catu doom, doom dana catu waajur rek, te loolu baaxut. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne nañ moytandiku cat, ndax nee na cat dana topp gëléem ba dugal ko ci cin. Waaw, cat dana topp gëléem ba dugal ko ci cin. Waaw, kon cat mooy cat rek. Waaye sarax daa bokk ci yi nga xam ne day tax a mucc ci loolu, day tax a mucc ci loolu. Ñu baax ñi nag fonkoon ko lool, fonkoon ko lool, maanaam joxe seen alal ci yoonu yàlla, ñoom de fonkoon nañ ko. Wax nañ ne Saïd ibnu Amir rahimahullah bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo dëddu àdduna lool, waaye mënoon a jaamu yàlla lool, mënoon a jaamu yàlla lool. Waaye Seydina Umar ibn Xataab radiyallahu anhu ba mu yëgee ne moom moomu kat dafa ne ci ay jafe-jafe, ne ci tartar, ñàkk lool, Seydina Umar yónnee ko lu toll ci 1000 dinaar ca jamono jooja. Bam agsee dafa saraxe lépp. Moom miñ ko indil kat, nga xam ne dañoo yaakaar ne moom daa ne ci situation bañ ko indee, dafa jël lam am di ko jox ñam yaakaar ne ñoo ko gën a yittewoo. Ñun tam loolu beneen affaire la, ndax am na nag sarax yuy génn léeg-léeg, waaye da dut àgg ca ña ko soxla, da dut àgg ca ña ko moom. Ñun li ñuy génnee ci turu dimbalante ci réew mi, di ko génnee ci turu social, bu àggoon ci cas social yi seen problème réglé wu. Waaye nag day génn ba pare tagaat nag ci foo xam ne waru fa woon a tag, ndax am na koo xamante ne nii moom lay jaar ca moom bu àggoon beneen affaire la. Len li lekk ci turu diine lay doon, lekk ci turu diine, yàlla nañu ci yàlla musal. Waaw, mooy aklu bi diini googu ñu waxoon, liñ lay yóbbante mu jëm ca yàlla te du àgg, te du àgg. Waaw, liñ lay yóbbante mu jëm ca yàlla te du àgg. Tegtale wut ne nag ki ko joxe daa amut tiyaaba. Gis nga ki ko joxe moom bi mu ko joxee am na ci payu yàlla, yàlla fay na ko ci ba noppi. Maanaam tey ci biir waxtaan wi su ma waxoon ne diw daa bëgg ku ko gasal ab teen, nit ñëw moom jox kooka ne ko gasal ab teen, kam jox ne gasal ab teen, kooka gasewu ko teen, yow am nga tiyaabay ku gasub teen, nit ña di ca roota kanaan ba àdduna di tukki, ndax sa yéene ja lool la woon. Léegi nag kooka moom moo xam def na moo xam defut, loolu mbiram la digganteem ak boroomam. Ëllëg yawmal xiyaam bu ñëwee taxaw, mboolem ña waroon a jariñoo ca loola te jëriñoo wuñ ca, ñooña rang nag mu war leen a fay jëf yooya, mu war leen a fay jëf yooya. Moo tax léeg-léeg jàpp ne boo génnee ab sarax da dut àgg, bu mu la tey génnee sab sarax yow, bu mu la tey génnee sab sarax, waaye xoolal kala doy nga jox ko ko, te yëg ne teg nga ko ci loxol borom bi subhaanahu wa taala te dem toog. Yow miñ ko teg ci sa loxo it, loo man ci mu jàll na nga ko def ba mu àgg, loo man ci dellu si ci ka ko defoon ci yow leeralal ko ko itam, Na nga ko def ba mu leer, ndax nga mën koo soññi, mu mën a soññi waale ñeneen ñi nga xam ne ñooy jéem a def ci yoonu yàlla yépp. Ndax def ci yoonu yàlla am na solo, waaye saraxe bari na solo. Sarax mbokk yi du alal dong, du alal dong. Nekkul ne sarax des koy joxe mu nekk xaalis xaalis dong, déedéet. Maas radiyallahu anhu nee na ci wàllu xam-xam, nee na ki nga xamante ne dafa jàng xam-xam, xam dara di ko xamle te yàlla tax, nee na ma ngay def sarax. Maanaam nga wax nit ki ne nangam ak nangam day baax na, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga def nangam ak nangam, nangam ak nangam, yooyu yi ngay jàngale dafa doon loo xamante ne nii sarax la. Dañ la ciy bindal tiyaabay ku saraxe, dañ la ciy bindal tiyaabay ku saraxe. Abu Darda radiyallahu anhu nee na nit ki saraxewut sarax bu gën a rëy waar nit ki. Maanaam waar mooy soññi nit ki, jàngal nit ki, orienté nit ki, jubbanti ko, teg ko ci aw yoon, wax ko loo xamante ne amal na ko njariñ. Nee na nit defut sarax bu gën a màgg loolu. Waaw, nit defut sarax bu gën a màgg loolu. Kon buñ ko waxee rek ñaare ci réew mi, boo ko déggee da ngay yaakaar ne sarax moom mooy jël xaalis dem joxe. Waaw, ba tax na sax boo baree loo ko wax day mel ne mbir mi ak yalwaan la wala yu demee noonu. Waaye fekk na lépp lu nit ki di def ci naafila yooyu yëpp sarax la. Waaye ba ci jiitu nag mooy saraxe ci wàllu alal, ndax loolu yàgg naa fajal lislaam ay soxla yu bari yoo xamante ne ni lislaam réglé na ko. Seydina Usmaan ibnu Affan doy na ci tegtal, Seydina Abubakrin Siddiq radiyallahu anhu doy na ci tegtal. Gaawantu nag ci saraxe ak moytandiku li nga xamante ni mooy laaj nit ñi. Laaj, gis nga laaj bu bari bi ñu xewal daa bokk ci li nga xam ne lislaam da koo tere. Laaj nit ñi te loru woo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñi nga xamante ne dañuy laaj nit ñi te loruwuñ, bu yowmal xiyaamee buñ dekkee seen xar kanam yi moo dul am, maanaam du am ay suux, maanaam xar kanam gi ay yax dong lay doon, ay yax dong lay doon, maanaam duñ am yàpp yaram, kanam gi day wow koŋ doon yax, comme yooyu ngay seetaan ci film yenn yi, noonu la seen kanam yi di mel, bët yenn ci biir yax yi ne fang fangaaral. Ndax lan? Laaj giñ doon laaj te loruwuñ. Ñi nga xam ne dañuy laaj teg nit ñi pression ba nga xamante ne li la waaji di joxe da koy joxe ndax bëgg a mucc ci yow, nekkatut ab sarax, waaye fitnaal nit ki la, fitnaal nit ki la. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee na ci, bëgg nañu gaawantu ci. Nee na alal sarax du ko wàññi. Waaw, sarax du ko wàññi. Yow mi am 10 000 francs, saraxe 1000 francs yi, dese woo 9000 de, dese woo 9000 de. Maanaam 10 000 nga dese ba noppi booleeg mille ya nga joxe woon nag, ful yañ la koy fulal, di la ko fulal ba na mu soobee borom bi subhaanahu wa taala. Ba noppi day yokk barke ci alal. Ba noppi sarax day nekk aw lay ëllëg yowmal xiyaam, burhanun alal iman. Aw lay la ëllëg yowmal xiyaam, waaye luy tegtale ngëm yàlla ak nit ki la. Moom sarax luy tegtale ngëm yàlla ak nit ki la. Waaw, luy tegtale ak mbaax la, ndax lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun. Loolu mooy li alxuraan jàngale léegi. Sarax dafa bokk ci jikko yi nga xam ne jikko yu tedd yi la, jikko yi nga xam ne ñu tedd ñi dañ koo jikkowoo, ñu tedd ñi dañ koo jikkowoo. Yàlla nañ ci yàlla boole. Bokk na ci yi ca gën nag ca sarax, ma jeexale ko, mooy li ñuy wax sadaxa jaariya, maanaam sarax boo xamante ne dafay des. Ku ko man loola ca sarax yi gën la bokk. Nit mën na koo defal way juróom wu faatu, nit mën na koo defal ku dul way juróom te faatu, nit mën na koo defal boppam. Maanaam yow miy dund mën ngaa defal sa bopp sadaxa jaariya, moo xam tabax ab jàngukaay la, ña cay jànge ba àdduna di tukki, tiyaaba ja di la fa fekk, tiyaaba ja di la fa fekk. Waaw, moo xam tabax ab jàngukaay la, moo xam gas ab teen la, moo xam jëmbat garab la, moo xam taalifi téere la wala téere buñ taalif nga móol ko, moo xam tabax jàkka la ak yi ca aju, yooyu yëpp day dugg ci li nga xam ne mooy sadaxa jaariya. Yal nañu yàlla boole sàmm, yal nañu yàlla boole aar. Léeg-léeg nag ñu jot ay yóbbante nañ ko daan jote ci ay nit ñoo xam ne léeg-léeg ñu ne sama mbaarum daara ji, léeg-léeg ñu ne lu jëm ci wàllu sama jàkka ji, léeg-léeg ñu ne lu jëm ci wàllu bu ngeen gisee kuy defar ab teen. Waaye jotaay bi moo dut laaj saa su nekk ñuy wax yu mel noonu, ndax bu yàggee fi yitte doomu aadama yi toll ci loolu day mujj mu mëbbu waxtaan week taxawaay yi ba nga xamante ne Ñiy déglu sax mën nañoo toqi ci fànn googu. Yal na Yàlla yombalal ñu te yombal leen. Yal nañu Yàlla nangul ñu sunuy sarax, waaye yal nañu Yàlla nangul sunuy julli. Yal na Yàlla defal ñu jéggalu bàkkaar. Ñi nga xam ne am nañ yéene borom bi subxanahu wa taala ma ne leen gan bañ bokk ci ñuy dimbali lislaam ca wet gañ féete, ndax li ma waxoon bi may ubbi, nit ki wet gi mën a amee tiyaaba bari na. Waaw, daanaka wet gu ne rek fa nga féete rek mën nga faa am ngërëmul borom bi subxanahu wa taala, te loolu moo ñu tax a jóg. Yàlla nañ ko am ñun ñëpp. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.